أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur yu Siiwal TV, siiwal.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di am mbégte di dellusiwaat ci naafile weeru koor gi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo di amal bi weeru koor gi tàmbalee ba léegi, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni, di téere bu amaam solo lool. Ñu toll ci guddik ñeenteel gi ba tey, ñu ngi ci 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yu njëkk yi, ni ko Borom bi tabaaraka wa taala diglee ci weeru koor. 10 fan yëpp di ay ngëneel, di njéggal ak yërmaande ak goreel ci sawara. Guddik ñeenteel gi nag, sëriñ bi mi ngi wax ne képp ku ci julli, mu julli ci ñeenti rakka, bu ci ne Fatiha benn yoon, Suratul Kafiruna ñetti yoon. Ñu baamaat ko: ñeenti rakka, Fatiha benn yoon, Suratul Kafiruna ñetti yoon. Mu wax ci ngëneel ne képp koo xam ne def na ko, des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 nit, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 nit, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Ñaan subhaanahu wa taala mu defe ñu tawféex bañ mën koo taxawee ci nam gën a rafete te mu nangu ñu. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, insha Allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.